Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex, waaw waaw. Si mu lay neex, mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M, loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Man maa leen di nuyuwaat, maa ñëwaat pour waxtaan ak askan gi.
Gis nañ keroog ci feetu Pâques yi dañ fi ñëwoon pour waxtaan ci wàllum ngalax geek ni mu demee ba ci sax relation bi nga xam ne Sénégal am nañ ko, maanaam ci jullit yi ak chrétiens yi. Am na message nag boo ci jàllalee, mais am na ñu nga xam ne dañ koy ñaawlu. Looy wax ci loolu?
Mais loolu kaf la rek. Ñun ñoo dëkk diggante musulman catholique, ñun ñoo dëkk. Bu ñu amee xew, musulman da ciy dugal loxoom, musulman tam bu amee xew, catholique da ciy dugal loxoom. Kaf la rek. Mais xam nga ne catholique mosul soxoral musulman, musulman mosul soxoral catholique, parce que musulman day yéene catholique, catholique tam yéene ko. Loolu yëpp ci kaf la. Eggul foo xam ne yaa ngi dégg war nañ ma ci wax ay wax yoo xam ne jaru ko. Ñun ñëpp benn lañu. Y a qu'un seul Dieu et nous croyons qu'un seul Dieu, muy jullit bi, muy catholique bi. Comme nag ñun ñëpp benn lañu. Comme nag képp ku ma ci waxoon loo xam ne neexul rek, kaf la. Mais képp ku ma ci wax loo xam ne neexul rek, waxeew ma ko pour lu soxor, waxeew ma ko pour lu dara. Ñoo dëkk, kenn mënul bàyyi sa morom. Su dul ngalax muy xew, te bu dee xew dañuy otes, ñun ñëpp ñu bokk ànd dem. Comme na ñun ñoo bokk, ñoo bokk lépp. Bu ñu kenn boole, ñu ni neen la.
Jëf, kàddu yi rafet na. Xam naa li ma lay waxaat rek mooy ngalax gi mbaa jox nga ci jullit yi?
Ngalax yi nag, jullit yi sax a tax sax ma gën cee xar sama bopp, ndax lu tax dañ maa bëgg-bëgg boo xam ne nee naa la ñun amuñu fi frontière. On est dans les catholiques, on est dans le peul, on est dans le toucouleur, on est partout. Yaa ngi dégg, catholique mosul soxor, catholique mosul maye wax, jullit tam mosul maye wax. Ñun ñëpp a yem, ñoo bokk. Bu dul ngalax, ngalax benn yoon la pour un an. Ñun ñoo dëkk. Mariage bu amee, suñu doom yaa ngi ci biir. Yéen tam bu xew amee, seen doom yaa ngi ci biir. On est ensemble, nañ leen bokk ñu nekk benn. Yaa ngi dégg, bu fekkee wax naa lu ñaaw, ngeen baal ma, jéggal ma, mais waxew ma dara lu ñaaw, baal leen ma.